Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen ci gént gan, ñoo wax leen lenn ci ay teggitam, ñoo xam leen lenn ci ay tegginam ak ci ay sartam. Ñu digoon leen nag ay takk-takk ci gént gan wala ñu lay ganale. Gan wala ñu lay ganale nag mën naa tekki mbégte, mën naa tekki naqar ci ak wàll, mën naa tekki it ay rawxaan ci ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey tur Yàlla. Bu fekkoon na ko xam ne day listaxaar lu mel ne sëy wala ab ànd, gént ñuy ganale, loolu day tekki sëy bu am barke ak déggoo. Bu fekkoon na ko xam ne day xool, day listixaar këram wala bokk mu sanc kër gu yees, gént fa mbooloo mu fa dikk ñuy ganale, loolu mën naa tekki kër gu am barke, kër gu baax. Bu doon kër gu am gàllankoor, moo xam ay raba fa ne, moo xam liggéey buñ fa def la, nga def fa ay gàllaaj, wala nga suul fa gàllaaj, wala nga wis fa saafara ak yu mel noonu, nga gént mbooloo mu bari génn fa di dem, mën na tekki bu dee ay rab ya fa nekkoon, rab yuy dem, bu doon liggéey bala liggéey buy toj. Loolu léeg-léeg jëfandikoo gàllaaj mën na koy màndargale. Bu fekkoon na ko xam ne day liggéey tur Yàlla mu yees, maanaam jox ko tur yees, mu gént fan yu njëkk yim ko liggéey rek mu gént mbooloo mu bari mu koy gane si, loolu dana tekki rawaan yi tur wa. Bu fekkoon na ko xam ne dafa day dugg xalwatu nag, gént kilifa gu ko gane wala mbooloo, léeg-léeg ñu dikk ko mbooloo mu ñëw. Am na ci yoonu xalwa yoo xam ne booy tàmbali lu mel noonu la lay dikkee, gént mbooloo mu bari ñëw gane si la, wala kilifa ñëw mel na lu toog ak yow ak yu mel noonu. Loolu rawaan buy teew la, rawaan yu tur yi ngay liggéey yu nga xamal ne teew nañ ci barab bi. Am na ci yoonu xalwa yoo xam ne loolay tekki. Am na ci yeneen yoon yoo xam ne nag boo demee ba nga xam ne soro nga ci xalwa bi, ñaare boo ko géntee gis kilifa ku toog ak yow wala mbooloo mu ñëw toog ak yow, rawatina ñu jox la wala ñu wax la wala ñu junj la, li ci gën a bari, ndax rawaan moom ay yoo xam ne ci gën a bari junj lay doon. Loolu mën naa tekki màndargam ijaaba, rawatina buñ la junjee ay sarax boole ci. Léeg-léeg nag gént am gan, su fekkee da nga am soxna su ëmb ak yu mel noonu, nga gént am gan, mën naa tekki xale buy bëgga juddu. Maanaam li gént am gan bokk na ci li ko wolof di faral di wax sax, dama gént dama am gan. Mën na tekki soxna suy ñëw. Bu fekkoon ne danga doon ñaan lu mel na soxna yooyu, nga gént am gan ba tey mën naa tekki màndargam ijaaba ci wàllu woowu. Bu dee ko ëmbit mën naa tekki imbi, imbi mooy am doom. Gént am gan wala ñu lay gane, ñaare bu fekkee koo xam ne dafa nekk barsàq, nga gént mu gane si la, yu léeg-léeg yu mel noonu day tekki ñaar: benn, moom ci jëmmi boppam day am lum bëgg ko defal ci ginnaawam, wa illa mu am mbokkam koo kee faatu mu wara ñëw ci yow, wala ku bokk ci moom mu wara ñëw ci yow yor jëmmam. Léeg-léeg yaar yooyu danay dikk ci gént, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Ba tey bu fekkee ku nekk barsàq nga gént ñu koy ganale, nga gént ñu koy ganale, loolu dana tekki teraanga jum fa am, dana tekki teraanga jum fa am ku ne ci jàmm. Ba tey bu fekkee koo xam ne dafa tëdd feebar, tawat ju mette mette, mu gént Dem fi barab ñu koy ganale, ñu koy teeru di ko ganale, loolu it mën naa tekki dig bu jege koo xam ne day bëgga faatu texe, rawatina ki nga xam ne dafa paralysé wala tawat tawat ju metti metti ba nga xam ne mënul dara, mënatul dara. Yu mel noonu ñaare bu ko génnee, bu ko géntee rek, lu ko Yàlla di bëgga teggil la, te loolu booba dig bu jege lay tekki, maanaam mooy noppalu rek, faatu noppalu. Bu fekkee ne danga gént gis ku faatu nag mu nekk cib safaan, maanaam ñu koy fitnaal, nga koy defal ay istixfaar wala nga koy defal ay fidaaw wala nga koy yaa xam na koy defal daal ngir borom subhaanahu wa taala jéggal ko, moo xam sarax la wala leneen, nga wëlbatiku gént ca fan yooyee ñu koy ganale, dañ lay xamal na fitna jam ñekkoon teggil nañ ko ko, dana tekkit màndargam ñaan gu nangu yi nga ko doon defal. Ndax am na xeeti fidaaw yoo xam ne, xeeti ñaan yoo xam ne ñaare boo ko defalee ku faatu rek suñ borom dana ko jéggal ci ak mbaaxam. Ku gént jóge Màkka ñu koy ganale, loolu dana tekki ak ubbiku, dana tekki ak yokkute. Bu fekkoon na ku doon waaj aw yoon la, yoon woowu bu sa demee dana ci am ubbiku bu baax a baax a baax. Loolu nanga ci bàyyi sa xel, rawatina bu fekkoon nga doon listixaar aw yoon, nga gént dem Màkk ñëw ñu lay ganale, loolu lañ la xamal ne yoon wu neex lay doon, yoon wu barkeel lay doon. Kon mbokk yi, ay takk-takk la ci gént gan wala ganale yoo xam ne bari na lu muy dajalool. Kon mbokk mi ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.